Tax may wax ni mais
Man xam naa loolu de, man xam naa loolu de. Man Allemagne laa xam sa bëggum waykat bi.
Yaayam ndeysaan, yaay jaaga, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ndeysaan, sama yaay daf may nettali, mu ne ma: xam nga sama benn xaritu yaay benn bakkan, moom ak yaay jaaga ay cousin nan, ay cousine cousin.
Ndeysaan.
Waaw, maam Yacine, damaa xamul ndax war nga ko xam. Maam Yacine mi ngi dëkk fële cité Sonatel.
Maam Yacine, tur boobu xam war naa kooku sama.
Maam Yacine Souran, maam Yacine Souran.
Ah, kooku sama cousine la, kooku suñu mbokk la.
Moo yar sama mag bu jigéen.
Kooku suñu mbokk la.
Moo yar sama yëg bu jigéen, man yaay laa koy wax. Moo yar sama mag bu jigéen, moo ko sama yaay ñooy ànd depuis xale ba noonu. Léegi nag moom moomu nga mère Yacine ak sama yaay ñoo doon ànd nga fi ñu daan ñu bun si këram, seen kër nga kër yaay jaag dañ fa daan dem. Bu ñu fa daan dem léeg-léeg, yaay jaag, sama yaay nee na bu ñëwee, yaay jaaga da koy teg ci wetam ne ko kay tëdd nii. Billaay wallaay, di ko toppatoo, kay tëdd nii, mu ne naan ko nag bu fi di gëj, bu fi di gëj dee fi ñëw, bu ko gëjee gis nii da koy namm. Billaay wallaay, sama yaay kay li moo ma wax lii.
Lii waali xamu ko de, lii waali xamu ko de.
Barke Sidi Birame, billaay wax naa ko bi dese bi amee, wax naa ko. Mais xam nga sénégalais yi ñu bëri duñ ko gëm, mais xam ne yow bu ma la waxee tur bi, yow di nga xam ne kon li may wax nii am na source.
Bien sûr.
Waaw, am na source.
Mais loolu naa sëñ Bada.
Waaw, wallaay wallaay la asim, noonu la demee noonu. Ah, yow tamit Pascal, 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 man sama un mois yi ñu ma tëj kaso, kan moo tax ñu tëj ma kaso?
Waaw, wallaay.
Kan moo tax ñu, kan moo tax ñu, ah?
Wallaay, sa premier, waaw.
Sama un mois yu mujj yi, lan la journaux yi bind? Lan la journaux yi bind? Journaux yëpp bind nañ ko de. Loolu ñëpp ko gis de.
Défendre Wally.
Waaw, barke Sidi Ibrahima, man sama yoon dajee ne Wally fi mu toll ku ko laal laal ma, bañu ma ci kaso, bañu ma ci dara. Man damaa daw lool. Man sama nit su ma dee ànd ak yow rek, ànd naa ak yow, gëm naa la te soxlawul ma lay déglu, soxlawul ma lay dara. Mais bu la dara laale rek ma jug. Man noonu laay ànd ak ñëpp, barke Sidi Ibrahima, luy loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ci am cër, dama ci am cër.
Dëgg la.
Mais maa ngi lay bëggee nag. Di bëggee sa waa public bi.
Maa ngi lay xalaat fan yi.
Waaw.
Am na on a fi y a 2 semaines, xam nga 3 semaines.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Am lu ñu loo xam ne man ak yow ak Yàlla rek te.
Dëgg la.
Moo tax ma ne am na foo ma teg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah waaw, yow sama waay.
Gis naa respect bi nga ma jox.
Non, da nga baax Pascal, da nga baax. Nit
Moo tax dara bëgguma dara ñu lay dégg ci loo xam ne xam nga après, parce que yow déjà yow Baye Fall nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, léeg-léeg dama dégg keroog sa benn vidéo loo xam ne dagg-dagg.
Waaw.
Di nga naan lu ma waaye dénk dama koy lekk après.
Waaw, du ma remboursé.
En fait xaw na retaan lu, mais sëñ Bada dafa wax boppam quoi.
Du ma remboursé de loolu daal moom damaa trian moom. Trian moom damaa topp. Xam nga Pascal, looloo tax ma bàyyi métier mi, parce que wax dëgg Yàlla nga ba may liggéey, man damaa teel a mën sama métier. Bi may am 21 ans la ma Atepa Père Goudiaby jël yóbbu ma Guinée équatoriale. Parce que Guinée équatoriale, Père Goudiaby moom moo ko tracé rond point yeeg tali yeeg dispensaire, hôpital, palais beeg marché beeg lépp moo ko tracé livre. Waaw, bi mu gañee marché bi. Maanaam Guinée équatoriale bi pétrole bi génneeg or beeg jamaa ji bi mu feeñee. Président bi Obiang Nguema dafa dem seeti Bongo, ne Bongo: man de damaa bëgg nii sa dëkk bi mel Gabon, noonu laa bëgg mu mel. Kon boole maag tubaab français yi ko liggéey. Bongo ne ko dëgg la, français yi ñoo ko liggéey, waaye nag français yi, ouvrier yi ñu daan jël ñu di ko liggéey, mu ne waaw, mu ne ko mooy sénégalais yi, te sénégalais yëpp fi mu toll nii mokkal nan. Am na ku ñuy wax Père Goudiaby. Léegi daal di woo Abdou Diouf ci jamono jooju, parce que boobu Ablaye Wade moo fi nekkoon, mais Père Goudiaby ku ko xam xam ko digganteem ak Abdou Diouf. Digganteem ak Ablaye Wade neexutoon ci jamono jooju, parce que moom Abdou Diouf la doon soutenir. Bi loolu xewee, mu woo Abdou Diouf, Abdou Diouf woo Ablaye Wade, boobu moo fi nekk, pour mu dox relation bi ñaari dëkk yi. Donc xawoon na am tuuti problème parce que Goudiaby ak Ablaye Wade jubawuñu. Donc bi loolu amee nag, après Ablaye Wade appui ci Père Goudiaby, ñu jox ko marché bi. C'était des milliards, parce que dëkkub lëmb la. Man bi may dem ci dëkk boobu, Guinée équatoriale, ba Guinée équatoriale daj 500 000 personnes nan.
Lay wax ni.
Maa la wax loolu ak ñun étranger yi, 500 000 personnes laa fa fekk. Ñun étranger yi, boo ko calculer lépp, 1 million personnes la. Ba borom dëkk bi, ministre bi naan gars yi di leen dee leen takk ci jigéen ñi.
Pour xale yi, pour dëkk bi mën a soqe.
Pour dëkk bi mën a soqaliku, comprendre nga? Noonu la demee. Man ba may wàcc ci aéroport bi, Zeng la, 21 ans laa am. Kër ga ma logé woon, Camerounais yi ak Nigériens yi, parce que ñoo fa nekkoon. Bu nu ma daan gis, comme xam nga jigéen daa bëri yërmande, ndeysaan, ak man ni ma gàttee, xam nga man njoolu ma, comprendre nga? Comprendre nga sama gàttaay bi, kon damaa tuuti woon bi may nekk.
Gàtt bu am feeling nag, gàtt bu am feeling.
Waaw, ndeysaan.
Attention, loo sol mu jàpp la.
Dégg loolu.
Loo non, dama la premier jour bi ma la fekkee Vogue, dama tiit, ma demee kii.
Ndeysaan, dégg, damay jéem rek. Waaw, non, maara mel noonu nag. Maa ngi ñëw ci Vogue bi sax, ñëw ca Guinée ba. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg. Léegi bi loolu amee 21 ans, Camerounais yi ak ndeysaan Nigériens yi, buñ ma gisee dañ may yërëm. Mais petit, mais petit, yow kii, yow say ana say parents, yow say parents nan la la mën a bàyyee nga génn nii?
Ay waay, ay waay.
Ndeysaan góor ma. Donc yërmande googu moo taxoon fu ma dëkkoon aw ma fa benn problème. Man nag ndeysaan Yàlla damaa teel a booleeg jigéen ñi. Ndeysaan, man jigéen ñi dañ may bëgg, dañ may dimbale, comprendre nga? Parce que dañoo am xolu yërmande. Bi loolu xewee, ma fay liggéey. Premier jour ba ma waree liggéey sax ca naar ba, entreprise bi, bi ma xoolee équipe bi taxaw, mu ne kii ci la bokk. Ñu ne ko waaw. Mun leen non, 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 kii xamul dara. Sama waa ji ne ko tas testé ko, ñam ko. Xam nga rek xale sénégalais 21 ans ci métier, ñun xam nga dañuy tàng. Bi ma ñamee, macha Allah, 2 jours naar bi di romb ka dem. Ma ne sa waay naar bi ndax ambo nangu na ma toog wala kii waa ji na ma kii nangu na bu yàgg, parce que boobu na may def machine yi mooy doy waar, xuuj xàcc gi, comprendre nga? Falaa liggéey nekk fa ba ñibbi si Sénégal, jënd sama ay machine, tijji atelier. Mais problème bi aneka ku ñëw commandé 10 portes, sept portes laa lay livré wala huit portes. Bu ko defee ngay woo sëñ Bada naan ko Mara du Peuple foo toll?
Ay waay.
Booy ana livraison bi, kañ ngay livré? Ma fay nekk naan tey suba te bis yi du jeex. Ba ma demee ba sonn ci loolu, xam ne dëgg-dëgg man neexul ba neexul, man mii triant laa. Damaa tëj atelier bi, jaay bagage yi, dawal sama oto, ñu jël ma ci benn entreprise Sénégal, ma fay liggéey. Ah, af naa kon xaw ma nu mu tuddati. Ma fay liggéey. Léegi nga comme man xam naa ne boo ma joxee xaalis jubuma. Bu dee entreprise la, maanaam léegi la ma séq ak waa ji mooy dañuy ñëw waxaale, mu ne ma 100 mètres carrés laa lay jox. Ma ne ko 100 mètres carrés yi deux cinq cent nga. Man comme man liggéeyu entreprise laa doon liggéey, liggéey yu mag yi, ay banque ak yooyu, parce que Ecobank yu bëri Sénégal maa ko liggéey. Wallaay la asim, bu ma la ko wonoon tey da ngay tiit, te dinaa la ko wan xëy na bala may wàcc da nga naan non, c'est pas possible.
Yow da nga am métier quoi, Bada, yow da nga am métier quoi.
May technicien plein. Lu ingénieur mën fi mu toll nii mën naa ko. Ingénieur plein la. Xaaral, dinaa am loolu wan. Yaa ngi may dégg? Bi loolu amee ba Covid bi ñëw, liggéey bi dagg taxaw. Léegi bi liggéey bi daggee taxaw nag, te kilifa laa, borom kër laa. Te ma gis ne Serigne saa ngi nekk ci internet bi di dóor te mënuñu ma, sutuñu ma, comprendre nga? Ma ne xaaral nag, ci laa tijjee TikTok nag di wax nag. Benn jour may live rek, xam nga noonu ñam mu neex, ma xëy suba dem jënd kaala, wut kurus gu gudd gu mil bu mil bi, parce que bu ndaw bi laa yoroon, wut leket gu baax, wut samay reen ak samay sunguf, ñëw teg nga.
Kon yow Bada, yow yaa fa commencé affaire boobu noonu, gars après gars yi dina topp, parce que am na beneen waaye bu amoon fit, bu amoon del nii.
Waaye déggoo li ma la wax.
Gars yi dañ koo feeñal mu daw. Yow yow da nga dëgër rek.
Mais Sénégal Déggoo li ma la wax, Sénégal Non, Sénégalais yi gëmuñu dara.
nga nekk.
Boobu dama xool ci internet bi, ma ne xaaral net bi léegi ñan ñoo fi nekk? Ma gis ne Soko fi nekk, Adamo, waaw, ak ñeneen. Ma ne xaaral, léegi naa leen di fay ñu may publicité, comprendre nga? Non, loolu kese la ak Fadam, ñëw ñëpp samay employé nan may jël di leen fay ñuy publicité. Nii rek la demee. Ñu naan Mara du Peuple yaa fi nekk, te fekk na boobu lépp damay duul. Lu ma reeree biig sax xaw ma ko, barke Sidi Birame, dara xaw ma ko tous.
Ay waay, ay waay.
Dara, barke Sidi Birame.
Waaw, léegi Bada.
Waaw.
Dama la bëgg Xaaral, xaaral.
Mais Pascal, yaa ngi may wax loo nga te damaa ma. Damaa jàpp.
Dama laa bëgg jox ñaari nouvelle.
Waaw.
Benn bi dama la koy ñaan nag, di nga ma ko nangul.
Waaw, yow koy loo yow bëggal rek.
Beneen bi mooy 1xBet bi nii, sa morom yi ci nekk di liggéey.
Waaw.
Di ci lekk ay millions, dama la cee bëgg dugal.
Waaw.
Dama ko bëgg a wax waykat bi.
Waaw.
Mais day am condition, il faut que am na yoo xam ne foog nga wàññi ko.
Dëgg la, d'accord naa.
Beneen bi mooy dama bëgg oo léegi nii Malick Naar.
Waaw.
Yow da nga baax, Bada.
Non, yaa ma gën a baax.
Non, non, billaay, waxewuma ko pour dara parce que.
Dëgg la.
Waxuma sax Amina Poté.
Dëgg la.
Mais Bada, Malick Naar nit ku baax la.
Dëgg la.
Bada, Malick Naar, barki Serigne Saliou Mbacké, lu mu am ci àdduna, jabaram jooju moo ko gënal.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom nee na ma: Pascal, man nit bu mën na xëy suba ba ngoon di ma taf, di ma saaga, I don't care because you know moom mentalité mu am bokkul ak ñun suñu mentalité. Mais nee na jabaram moom dafa xam jabar ji, xam yërmandeem, xam xolam. Donc saa buñ ko tafee rek, liggéeyam day yàqu États-Unis. Moom laa bëgg après man bu ma pare arrêté laay bu dee teelu tëdd, dinaa def appel à quatre, man, yow, Malick Naar ak soxnam. Nga jéggalu leen.
Jeex na.
Man loolu boo ma ko defalee, Bada, barki Serigne Saliou Mbacké ak weeru koor bii.
Waaw.
Man dinaa vocal ku dinaa vocal Waly ne ko Bada, il faut que mu laal ci 1xBet bi, il faut que mu publicité si.
D'accord.
Ak ba pare tàngal bu bees bi amagul ambassadeur fële Maroc.
D'accord.
Nga jàpp ci, bro.
Jeex na, jeex na.
Yow da nga war a toog muy dox bari yow.
Jeex na, yow bëggal rek.
Yow da nga war a toog muy dox.
Non, jeex na, jeex na, bëggal, yow bëggal.
Waaw, dinaa oo Malick après ñu ma dugal la nga jégalu, après nga commencé ñam. Mais nag yuma boo ñemee ñamal ma de Bada, yuma nag yuma amoo ak dégg naa xaalis amoo ci ngor Bada.
Waaw, loolu de am na moom. Fi mu toll nii, boo ma fi mu toll nii, maanaam yow moom, maanaam yow ki may jox marché, même soo ma joxee marché sax, maanaam 5000 sax du ma la ko jox. Maanaam boo ma joxoon 2 millions, fi mu toll nii 5000 sax maanaam du ci génn. Waaw, maanaam caga ji daal mën nañoo lekk sama xaalis, waaye moom bu dul loolu man du ma remboursé, du ma dédommagé.
Ren lendemain Korité, lendemain Korité dinaa ñëw Casa, il faut que ma seet si la, il faut dinaa ñëw Maroc, il faut que ma seet si la.
Léegi xoolal, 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 xoolal sama lii. Gis nga ma nii, gis nga Mara du peuple. Lii Ecobank bi nekk Faidherbe la, maa ko liggéey ba mu jeex. Marché bi maa ko engagé, sama oto laa yor, yor samay employé, sama entreprise bi gis nga ko nii.
Mais lii
Mais li ngay gis nii yëpp damaa mën a liggéey, waaye client laa de.
Mais Bada, lii xaalis la, lii xaalis la quoi.
Sidi Birame, xoolal, maa nekk nii, moom laa lay wan. Gisoo maay suude nii, lii Ecobank bi la ca kaw a kaw, maa ngi nii ca kaw a kaw fi mu toll. Gisoo nit ñi di romb ci suuf. Gisoo vidéo
Bada de yow de boo duggee ci kaw bi tekki, yow de boo duggee ci kaw bi tekki.
Gisoo Xoolal, gisoo nit ñi, xoolal, gisoo ni may suude ni mu neexee, gisoo ni ma koy dawalee. Damaa dooj, damaa waane nag man lépp lépp ni laa koy defee. Gisoo, xoolal, xaaral moon la, yëpp man la.
Ba pare ça c'est des métiers à haut risque. Lii fii France da ngay tekki fii vite fait.
Fii Ecobank bi nekk Faidherbe la laa wax, boo ko gisee da nga naan ay tubaab ko liggéey wala chinois. Maa ko liggéey, maay patron bi, maay kilifa gi. Sama oto laa yor, nekk en bon, lépp di baax. Dégg li ma la wax, Covid bee yàq sama liggéey bi, Covid bi ak waa kër Ousmane Sonko yi.
Il est chaud, il est chaud.
Covid bi ak waa kër Ousmane Sonko yi ñoo yàq sama yëf. Gisoo, yëpp man la. Ecobank bi gisoo ma nii.
Bada, am na ku nekk ci live bi de koo xam ne.
Lii fii bii xam nga fan la, bii xam nga fan la. Ah, fële la. Nu mu tëddee, Kosek, ki nga xamante ne moo coiffé fort.
Waaw.
Kosek bii nan ma jox marché bi, nan ma jox marché bi, moo tax ma am ma gagné kii, ma gagné kii, nu mu tëddee, ma gagné Ecobank bi, marché boobu. Moo tax ma
Mais yow soo gañee marché, boo déclaré cinq, di nga fay cinq yëpp, cinq yi gars yi ñëw di la liggéeyal.
Waaw de ma non, man kay problème bi man maanaam trian la. Man kay boo may liggéeyloo jëndal bagage, fay ma main d'œuvre, waaye boo ma joxee lépp doo gaaw a kii de. Gisoo ma nii, lii sama lii atelier ba la. Gisoo li may suude ni mu neexee, man lépp laay def, damay suude aluminium, alucobond, BA13, maanaam kër entier man laay defar. Barke Sidi Birame, may technicien plein. Yow foo ne?
Mais Bada, lii xaalis la quoi. Au fait yow, au fait yow millionnaire buy nelaw nga quoi, yow exploité woo sa bopp quoi, Bada.
Déggoo li ma la wax ba pare di toog di jàng lu neex nga di xel lu neex. Waaw, man WhatsApp bi nu mu demee nii moom it, xaaral moon la, dama lay woon rek.
Da ngay jàngale xasida.
Lépp lay def, barke Sidi Birame. Luy loolu, gisoo ma nii, man saa bu ma indee lii ñëw moom it ah.
Bada, photo bi si ginnaaw, kooku tey xasida bi daf mel ni xamee naa ko de, kooku santul Jóob.
Lii mbuur la, xoolal, lii mbuur la, benn hôtel la mbuur, maa ko liggéey. Tubaab ba ma ko joxoon, tubaab Sénégal, barke Sidi Birame, tubaab ma ko joxoon. Waaye fii moom dan maa triandé, fii moom dan maa nax ñoom. Fii moom dóoru ma leen, wax dëgg Yàlla daa jaar yoon, waaye ñoom ñoo ma triandé, ñoo ma deseel sama xaalis 1 million 500, bala ma cee jot xaw naa dee. Barke Sidi Birame, sànce bi maa liggéey lépp, barke Alxuraan.
Non, ku la xool xam ne dóorkat waar.
Pascal, ma déglu ma rek, xaaral de, defal ndànk ma ne. Barke Sidi Birame, maay wax ak yow. Ci laa takk jabar mu lew domb.
Macha Allah.
Ci la ma Yàlla may ay doom, ci laa leen ngénte, parce que man 2017 ba léegi ngénteetuma, mënatumaa ngénte, mënatumaa ngénte. 2017 laa retraité ci affaire doom, comprendre nga?
Lu tax?
Ah, ndox mi baaxatul, dégg naa, damaa commencé jeexal perdal.
Yow ngay Baye Fall.
Ah, Baye Fall ba ci lan, damay jeexal. Yaa ngi may dégg? Waaye daal li am solo mooy li sénégalais xamut, li ma mës a yóbbu sama njaboot jox ko sama waa kër, lu leew domb la, sama ñaq la. Jamono jii nga lii ma dugg yàggut, mais lii ma dugg nii man la concerné, concerné ci sama dara, samay famille wala sama njaboot. Barke Sidi Birame. Moo tax sénégalais yi mënuñu comprendre ko, mënuñu comparer, mënuñu comprendre loolu, comprendre nga? Waaw, man la may joxe dépense sama kër wala nangam, lu leew domb lay doon, barke Sidi Birame.
Macha Allah.
Moo tax nee naa la sama njaboot, man ñetti doomu jigéen la ma Yàlla may, ay xaafisu alxuraan na mokkal, waxuma wàcce de, mokkal. Te waaye lu mu leen mës a jox.
Ah, dafa am mokkal am wàccee, du benn.
Bu la neexee fii may wax ak yow ni damay taal caméra, woote kër ga, def appel vidéo, dugal ko ci live bi. Nga woo ku la neex mu cuq fu mu neex. Jigéen laay teg, du ma teg góor, jigéen.
Ndeysaan.
Du ma teg góor de, teguma góor, jigéen laay teg, barke Sidi Ibrahima.
Xaadim Bamba nee na dëgg la.
Laay Waaw, maanaam kay pour ñuy wedd rek, ku wedd kay maanaam kay mën naa def loolu, barke Sidi Ibrahima, parce que yow la fa ne.
Xaadim Bamba nee na dëgg la, xam naa ku la xam la.
Mais Pascal, doo ko wax mu may ma ba Pascal.
Waaw.
Wax ko ma wax ko benn affaire.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay Maa ngi dégg, waaw.
Pascal, yaa ngi may dégg? Pascal, man la Abo.
Xamee naa la.
Abo, xam ma yow xii, yow xam nga ma yow Pascal. Man Sénégal fii menuisier aluminium yi mën ci réew mi.
Man ci laa bokk man ak actuellement nii may waxee ak yow.
Ndeysaan.
Créé naa entreprise di fay impôt ci réew mi. Xale yi sama âge man, li may fay ci impôt, xale yi koy fay ci impôt ci réew mi bariwul. Maa ngi dem fu ma neex ci àdduna bi. Te xam nga Pascal, xam nga loolu kan moo ko waral? Dama nekkoon ay jamono bi may jàng métier. Dama gisoon sëñ Bada mi, maa ngi ko dama doon défilé Facebook, ma gis ko mu nekk Mauritanie.
Ndeysaan, dëgg la, waaw. Aéroport Mauritanie ñoo ko liggéey, ci laa bokk.
Di liggéey. Jamono boobu man maa ngi jàng métier.
Laay wax na dëgg de.
Maa ngi jàng métier, ma gis ko muy liggéey, mu nekk ma faa ko ci aluminium li mu doon def. Boobu Pascal maa ngi soog a jóge daara ji ñëw Dakar di jàng métier.
Ndeysaan, Amir waay, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Xoolal sëñ Bada, ma message ko Facebook ni ko man grand dama bëggoon ya nga jàngal ma li ngay def.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko dama bëggoon nga jàng parce que man ak moom ñu ci doon waxtaan. Boo xoolee sa Facebook, yaakaar naa da nga gis suñu message yooyu noonu. Mais jamono boobu comme man xale laa woon, moom moo woon sama bopp. Munu ma woon a dem Mauritanie.
Yow maa ngi abonné ci yow.
Mais Pascal, xam nga lan moo gën a gis nga sëñ Bada, maanaam moom li muy liggéey, maanaam li muy liggéey ci bâtiment, ay ali kabon, ay mirido, Maanaam façon liggéey bi muy liggéey.
ëpp xaalis. Moo ëpp xaalis.
Képp ko xam, man mi ko xam. Su ma ko gisee mu dugg ci lii, damay ci maanaam ak actuellement nii ci li mu nekk nii. Man damay am lu ma metti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallahi la asim.
Pascal, gis nga sëñ Bada li muy wax nii moom la mën.
Dëgg la.
Man Pascal, man ci lii laa wëree àdduna man.
Dëgg la de.
Xam naa ci dara.
Te man moom bokk na ci moom bokk na ci nit yi nga xam ni
ay tubaab ma 21 ans, 21 ans laa jël waay.
Abo, yow bi ngay dawal micro, bi ngay dawal oto Fadia 2012 boobu, sa moromu bàyyi sa dawaluñu oto. Bi ngay sañse boobu, gars yi sañse wuñu. Donc man xam naa ne te yaa ngi waxee xol, yaa ngi bëgg wax, ndeysaan, yaa ngi bëgg apporter sa témoignage si Sëñ Bada, tu vois. Macha Allah, man xam naa la Abo, fekkante nañu Fadia, fekkante nañu Paris, fekkante nañu Italie, on a fait le tour d'Europe ensemble. Xam naa la bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tu vois, te dama bëgg, Abo, dama bëgg sooy bee si micro. Dama bëgg soo wàccee, bu sëñ Bada abonné ci yow, na nga ko teral. Parce que li nga def nii yombul. Man xam naa ne kilifa nga, sa âge bi nga yor, xam naa ne kilifa nga. Matar Diop suba teel jox na la bopp. Sidi Diop sa xarit la. Wally Seck sa xarit la. Xam naa ne sëñ Bada sax, man li may wax ni mën na ko jaaxal si sëñ Bada kii saa bu Sidi Diop di tëgg si Europe bi. Mënu ma wax lépp quoi, mënu ma feeñal lépp ne mooy kan. Tu vois, donc Abo, ubbil sa micro, boo wàccee nga teral sëñ Bada parce que li nga def nii.
Ndeysaan, dëgg la.
Maanaam li ma bëggoon a wax rek mooy Moom nit la boo xam ne Moom nit la boo xam ne ci lim nekkoon ay milliards mënoon na ñëw ci moom.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la, ba léegi weesuwut, Yàlla mën na indi marché bu mag.
Comprendre nga, ay milliards, parce que man maanaam moom li muy liggéey nii, ñi ma njëkk a gis ñu koy liggéey Sénégal, moom ci la bokk.
Dëgg la, man 21 ans laa génn réew mi, ay tubaab ma formé, ay tubaab.
Man ay Ali Kabon, ay Mirido yooyu. Man dama dem Turquie de def formation bi.
Dëgg la.
Te man avant may def formation bi Turquie, man ay sëñ Bada yi ñoom laa njëkk a gis ñu koy liggéey Sénégal.
Dëgg la, 2000 2000 2000 2000 2000 2001 maa liggéey sama
Man bi ma demee ba bëgg a yokk sama xam-xam.
Waaw, dëgg la.
Man bi ma demee ba bëgg a yokk sama xam-xam, dama dem Turquie, dem defaat formation bi pour mën a ñëwaat Sénégal pour man ko def. Mais wallahi hazim bi ay 2012 yooyu ngay wax noonu, Pascal, bi nekk Fadia, ay 2008, 2009 bi ma ñëwee Dakar, jóge daara ji ñëw Dakar, barki Serigne Touba, genre Bada yi laa gisoon ñoom ñuy def lu ma yéem, ma naan gars yi man kañ laay mel ni ñoom.
Dëgg la de, dëgg la de.
Léegi nag après nag biñ demee ba benn instant ma gis Bada nekk ci réseau yi, dama ni non, saa waay yàq na xaalis.
Bilaay, confinement bi Confinement bi ñëw yàq suñu liggéey ba pare.
Ma ni kii yàq na xaalis.
Booy Ousmane Sonko yi ne duñ bàyyi gatsa gatsa bi ci réew mi. Léegi entreprise yu mag yi nangootuñoo investir, kenn nangootul kii. Man amatuma marché yu mag, te man bàyyi naa marché kër yi, parce que marché kër yi man li ma daf may indil ay problème. Comprendre nga, fu ma ko jëlee tout le temps problème laa ciy am, ma bàyyi ko. Man dama ko gedd, marché kër yi dama ko gedd, gars yi ma koy jox bi ma nekkee Sénégal dama parce que dama ko mën, dama ko mën.
Mais Bada mais Bada Mais Bada.
Waaw. Waaw.
Bada, amoon ay jamono message naa la ba tàyyi pour ñu mën a gisee man ak yow, mais jamono yooyu yow da nga tolloon situation yoo xam ni wax ak yow yombul woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Mais amoon ay jamono ja maanaam message naa la ba tàyyi pour bëgg la gis pour man ak yow ñu liggéey.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Mais boobu jamono yooyu, jamono bi ngay nekk fii parcelle, nga ubbi sa magasin boobu doon jaay ay ren affaire yooyu.
Wax nga dëgg.
Boobu jamono yooyu waxoon ak yow yombul woon.
Jàmbaar laa de, damaa yàgg xosul de. Xosul.
Mais message naa la ba tàyyi.
Abo, loo wax? Bada dafay loolu lan magasin la ren?
Ah.
Magasin.
Ubbi woon na benn magasin di jaay ay garab.
Déedéet, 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 loolu mënul nekk.
Sama magasin mi ngi dox ba léegi.
Barke Sidi Bira, magasin baa nga doon léegi damay jaay ndékki sax.
Sama xarit
Maanaam magasin ba dama fay jaay ndékki, ay ndambeeg yëpp, toog lépp ndamba day jaay.
Sama xarit nag gëree la nag. Non, sama xarit nag gëree la.
Ah, man sama xaalis Xaalis bi dugg sama kër day leer de.
Non, jàmbaar la.
Damaa am magasin ba léegi ma nga fa, day jaay ndékki, di jaay añ, di jaay reer. Amuñu benn problème. Magasin maa ko moom, léewu ma ko, def ma ko dara, du location. Sama magasin la. Billaay, barke Sidi Birahim, yow Sénégalais.
Mais en tout cas loolu rek laa bëggoon a wax Pascal, ni man de da
Dëgg la de.
Ñu bëri dañu yaakaar ne damay kaa, man kaawuma. Dafa am loo xam ne rek métti na sama biir xol, te mën naa am na foo xam ne mën naa ko fa jooyee, sensibiliser waale. Man je fais pas de cas.
Ndeysaan, dëgg la.
Voilà, tey jii sëñ Bada, loo ñu mën a wax ci waaj yi nga xam ne nekkate mi ngi jàngoro bi depuis longtemps?
Moom wubi la wala yoos la, bu góor bi wala bu jigéen bi la?
Ah, mais moom defe naa bu jigéen bi la de, parce que bu jigéen.
Parce que moom
jigéen rek lay comporté woo. Kon am naa yaakaar ne jigéen la.
Waaw, parce que moom nee na 2 ans, 2 ans ngi nii moom sëyut. Nee na moom daal.
Day fen.
Affaire bi, ah, loolu la wax de.
Day fen.
Loolu la wax policier yi de. Nee na 2 ans ngi nii sëyut. Ba pare nee na affaire bi maanaam dañ ko mosoon a violé bi muy nekk gune, nan ko violé woon. Xam nga boo fàttalikoo tamit, Ousseyn mi ak Tange Tandian amoon nañ fi problème, Tange.
Mais loolu amul, loolu après dégg, parce que amuloon loolu woo wax nañ ko, mais amuloon preuve quoi, maanaam. Après y a pas eu de plainte. Y a pas eu de plainte au fait, amul suivi quoi.
Pascal, damaa xaw a muy ma damay reere nag, teg maa dimbale tuuti.
Waaw, baax na.
Reere, waaw.
Boo reeree defaatal demande, ñu waxtaan si.
Waaw, yow da ngaa baax, jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan naa de, kontaan naa. Yàlla na Yàlla fay ñëpp, yéen ñëpp.
Amin.
Yéen ñëpp.
Amin.
Waaw, ak jeel maani wuy ma Pascal.
Waaw.
Del ñaanal jeel maani nag.
Mais man dama bëgg ba Bada, barki Serigne Saliou Mbacke, billahi man dama ragal kaso. Bada, man dama ragal kaso.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, léegi da nga may jël émission parce que fan yëpp live ma am naa temps, heure boo ma invité mën naa ñëw.
Il faut que ñu def ci loolu, Bada. Il faut que man dama bëgg créer benn fondation boo xam ne pour dimbali gars yi.
Waaw, léegi Loolu dina am solo de. Xam nga lan nan gën a soxla, Pascal? Dara yi, xam nga sedd wi.
Ah.
Dara loo fa indi du doy.
Mais Bada, dëgg la.
Am dara sa kër.
Parfois boo leen may ay ventilo ak ñoom seen gars yi dañu koy jël, gardien dañu koy jël, dëgg la.
Déedéet, ventilateur boo jël jox ko garde, soit garde bu mel ni chef Bamba wala chef Panthère wala chef Guèye. Garde pénitentiaire yi, wax dëgg Yàlla, ñama ca xam soxlawuñu dërëmu kenn, soxlawuñu alalu kenn, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla moom dëgg rek la bëgg, comprendre nga? Ñoom koo ci bind ba mu leer ne chambre temps la jëm, dana fa dem, wala nga jox ko chef de cour wala nga jox ko directeur bi.
Non Bada, foog ma jël la. Bada, foog ma def, foog ma créer benn teaser. Da nga may wax ci semaine bi kañ nga am jot, ma defar benn teaser boo xam ne dañuy waxtaan Bada, sëñ Bada, kan mooy sëñ Bada, ñu wax du ñu bàyyi dara.
Ku am ñaari tubay, ñetti tubay, bu la neexee boo yooyu yëpp.
Dara.
Jeex na tàkk, tiset yeeg lépp. Ay waay Pascal, def ko, dimbale ko, wuy ma. Pascal, xam nga Pascal, xam nga yow ñan nga war a dimbale sax?
Damay taxawal fondation.
Nitu showbiz yi nga war a dimbale, comprendre nga? Nitu showbiz yëpp, président beeg ba ci kay gën a ndaw, kenn ku ne bu amee tubay, benn tubay na la jox, ñaari tubay na joxe, ñett dara nangam. Léegi heure boo demee Sénégal wala Yàlla yóbbu ak jàmm ak Sénégal, loolu lépp nga takk mu doon ay ëmb, nga yóbbu ko ci kaso yi.
Bada, xam nga sama yëf lu tax du ma ci dugal showbiz bi?
Waaw.
Parce que defuñu te Yàlla tax.
Waaw, dëgg la.
Man gëmuma ne nit ki da nga war a xaar ba weeru koor pour dimbale Bada, gëwuma loolu. Man gëwuma.
Waaw, mais am na ay
nga war a yóbbu ay don, nga war a yóbbu ay don prison di ko wane.
Mais am na ci ay bonne volonté ñu mel ni Maria Sin may sa biige maar.
Waaw, ñooñu.
Day def ci suuf, ku mel ni Matar Diop suba teel, yaa ngi may dégg? Ku mel ni Matar Diop, ku mel ni Matar Diop suba teel, yaa ngi may dégg? Day def ci suuf te kenn du ko xam. Ku mel ni tey jii Pape Diouf, gis nga ko, Sidi Diop, même Momo Dieng, ku baax la. Moo dafa baax, dafa noppi.
Moom laa lay wax ni ñooñu ñëpp dañu ciy fekk si.
Dan la ciy fekk si, am na ñu baax.
Yow da ngay oote rek.